واجعله دأبا مسكن التعلم وموضع الفكرة والتفهم ومسكن الإرشاد والتعليم ومسكن التصويب والتفهيم.
Auzu billahi min alsheytaan irrajim. Bismillahi rahmaani irrahim. Alhamdulilahi wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabiahum bi ihsaanin ila yawmi ddin. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Aleykum salaam.
Ñi ngi nuyu mbokk yi ñuy seetaan yépp te di leen ndokkeel te di leen jaajëfal ci xew-xew yi ñu weesu, muy màggal gi ak gàmmu gi. Bu ngeen gisee jataay bi, ñu ñëwaat ci seen émission gàggantiku bi nga xam ne MKTV, Muxaddamatul Xidma TV, moo koy def ci weer wu nekk, di ko amal ñaari yoon, di dalal ay boroomi xam-xam yoo xam ne dañuy waxtaan ak ñoom ci bindub diine wala gàggantikub diine boo xam ne dana yitteel nit ñi ci seen àddina, di leen yitteel ci seen ëllëg. Niñ ko baaxoo defee, ñëw nañ fii ci Darou Salaam Ndaam, kër Serigne Mbacke Abdourahman, di boroom xam-xam bu mag, di mufti, di ab jàngalekat, doon nit koo xam ne ku laabiir ci xam-xamam la. Ñu ngi koy ñaanal sun borom mu gën ko fee yàggal te wéral ko. Xam ngeen ne kon émission yi mujj a def booba màggalaguñ, ci ay laaj ak ay tont yoo xam ne mbokk yi indi woon nañ ko fii, ñu leeralal leen ko. Ci biir loolu joxe woon nañ numéro ngir mbokk yi nga xam ne dañuy soxla ku leen gàgganti ci seen diine, ay laaj ñu envoyé ko ci ay laaj yi. Am na ci yoo xam ne jot naa ñëw. Su ko defee, sunu émission tey bi kon dañuy mottali liggéey boobu ci tontu laaj yooyu. Su ko defee, sëriñ bi, kon ñi ngi lay nuyu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sëriñ Abdou Lahad, maa ngi lay delloo nuyoo di wax ne aoudu billahi min asheytaani rajim, bismillahi arrahmani irrahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala mawlana rasulillah. Di nuyu baaxit mboole mbokk yi nga xam ne ñu ngi bàyyi xel ëtt bi nga xam ne ëttub xam-xam la, ëttub diine la. Di leen ndokkeel yéen itam ci xew-xew yooyu nga xam ne daa mel ne kër gi am na ci taxawaay yu rafet ci wan nit ñi liy xew te amal leen njëriñ. Ñaan Yàlla barkeel liggéey bi te gën koo yaatal.
Amiin, amiin. Jërëjëf sëriñ bi ci nuyoo bu am solo boobu. Su ko defee, ñu ngi nuyu sëriñ Abdou Khadir Bousso ak sëriñ Mohamed Ngom, ñoom ñi nga xam ne ñoom la ñu àndal ci liggéey bi. Kon sëriñ bi, suñu laaj bu njëkk, mbokk mi dafay laaj mu ne su wàccee soxnaam dal, moom bëgg naa xam su fekkee idda ji jeexut, nan lay def ba jotaat ci soxna si.
Waaw kay, sëriñ Abdou Lahad, jërëjëf. Wàccum soxna day lu ma tam moytu la, loolu lay njëkk a wax. Ñëw na ci xadis wax ne Yàlla gën a bañ ci yu dagan yi mooy fase. May dagan na ngir léeg-léeg ñu dem ba sës, waaye nag bokk na ci Yàlla gën a bañ. Moo tax ku koy def it war na koo seet loolu, ndax li mu wax ni ñaare bëgg ko jëlaat mooy wane ne fase ma ñorutoon. Wala nag kon di teey lu baax la. Ak ànd boo xam ne dañ koo fas ci turu suñu borom la koy fecci, lu jaadu, lu ko jara jar lay doon, loo xam ne ku ko dégg rek ne ah, loolu day jaadu na. Lu mën a xew, fase ay xeet la. Fase bi ci jëkk mooy fasem payli, mooy fase moo xam ne nit ki daa fase soxnaam benn yoon, mosu ko fase, te buñ ko fase men benn yoon la ko fase, yéene ca benn fase. Kooku fii idda ji jeexagut soxnaama. Su idda ji jeexagut, su ko bëggaatee wala mu bëgg a dellu ginnaaw, day wax ne maa waxoon waqit, wala fi wax naan wax waqit, foofu dal la baaxee. Foofu moom soo ne maa fase woon génn naa ca, jërul muy tàggu soxna si, jërul muy tàggu ay waajuram, ndax ba tey jii sëy bi tasagul. Bi dalil ñoom ñaar ñooñu ku ci faatu woon te idda ji jeexut, sa morom da lay doon. Bu góor gi faatu woon ci diggante boobu, soxna si day muuru doon. Bu soxna si faatu woon, góor gi da koy doon. Ci fii iddaam jeexut, soxna si bu fekkee yoroon na ñenn soxna ak kooku, maanaam kooku nekk ñeenteel bi, mu wocc ko passé mel noonu, fii idda ji jeexut mënta takkaat. Woccoon soxna su mel noonu, am rakkam wala magam, ñoom ñaar koo xam ne mënu leen a boole ñoom ñaar, fii idda ji jeexut mënta takk ka ca des. Loolu day wane ne sëy bi jeexut. Kon bu fekkee fasem payli la, fii idda ji jeexut, sëy bi jeexagut takk. Saa yu neexee waa ji mën na ne maa waxoon fas naa la, génn naa ci. Ci lu dul muy laaj ba xam soxna ànd na ci wala àndu ci, du laaj kenn. Loolu mooy bu dee fasem payli. Bu dee fasem yax ba in nag, nga xam ne nu mu wut fayli, Nanguwut fayli. Su boobaa it su ko bëggaatee moom góor gi, fi idda ji jeexut, sañ na koo takkaat. Fi ñuy teree ngoro wala takk ko iddaw mooy bu fekkee ne keneen a koy labat ku bokkut ak ki ko waccoon. Waaye foofu it, waaye nag boobaa bu dee fasem bàyyi moom day joxewaat cen, ñu dem mayewaat.
Fasem bàyyin maanaam ci ku xamut baat bi, lu muy teg?
Mooy fase moo xam ne du fasem paye daal, maanaam fase mu ne ci diggante fase mu ndaw mi ak mu mag maa mag la nekk. Bokk na ci li koy waral fase moo xam ne dañ caa fay alal, fase bàyyin la. Am na xeeti waaw, waaw, ngir ñu wàcc ko.
ki soxna si moo ñëw ne ko joxe alal ngir Ngir ñu wàcc ko.
Daa am xeeti fase yoo xam ne su ko doonee rek fase bàyyin lañ koy tuddee. Fase moo xam ne yoon a ko tas, fase bàyyin lay doon. Bu doon yu mel noonu moom, doon idda ji jeexagut, mënu ko jëlaat. Lim mënu, maanaam mënu koo fay li. Waaye nag man naa ngorowaat. Bu soxna si nangoo, ay mbokkam nangu, mu joxewaat ten ñu fasaat. Foofu mën nañ ko fas ci biir idda ji, ndax ki ko wàcc mu iddaw moo koy takkaat. Su fekkoon nag keneen na ko bëgg a takkaat moom, dañuy bàyyi ba idda ji jeex, ñu door ko ngoro. Loolu mooy bu dee fasem bàyyi. Bu dee fasem batta nag, mooy man ñetti fase. Bu xasee man ñetti fase, ba tey bokk na ci fasem bàyyin, fasem payli mii bu idda ji xasee jeex, soppalu ko nekk bàyyin. Kooku su bëggaatee day dem ngorowaat. Fasem batt nag mooy mu fase ko ñetti yoon. Ak nu ñetti yoon yi mën a demee. Ci mazhab Malik mu fase ko, li ci cosaan mooy mu fase ko, jëlaat ko, fasewaat ko, jëlaat ko, fasewaat ko. Ñu ne ko, ah, bi yoon mooy sa ñetteelu fase, kon mënatoo koo takkaat. Wala mu wax benn yoon, benn fase ba noppi ne yéene naa ci ñetti fase la ci yéene. Léeg-léeg gis ku mer ne la fase naa ko 15 yoon, na xam ne ñetti fase la ci mazhab bi. Su boobaa faaw soxna si iddaw ba iddaam mat, Yàlla dogal mu am boroom kër, kooku ànd ak moom ba jaxasoo moom ci sëy bu tegu ci yoon, ñu dox ba Yàlla dogal sëy ba tas, mu iddawuwaat. Su boobaa nag jëkkër ju njëkk ji mën na ñëwaat, waaye mënu koo takkaat lu dul ba'da sëy. Kon faaw ñu xam moom ñetti fase yi man la ci. Bu fekkee daal idda ji jeexut te fase mu payli la, maa fase woon génn naa ci lay wax. Bu dee fase mu facc la, ndax fay kon dañ alal wala yoona ko tas wala yu mel noonu, day dem waxtaana bu juboo, mu joxe cen ñu fasaat. Bu dee fase mu battal ak ñàkk na li fi yëpp soxna si jaarut fen ba tas ci dogal bi Yàlla.
Kon mu mel ne mbokk moomu doon laaj tamit la, bëri na ci mbokk yi ñoo xam ne léeg-léeg dañuy wàcc seen soxna, bëgg koo jëlaat, dem waajur ya lànk, te mën naa am mu doon wàcc sunna gi noonu rek, nga xam ne idda ji jeexagut. Ndeke kon loolu maanaam moom daal saa su ko fay la jee rek, maanaam soxnaam la, donte delloowuñ ko ko.
Waaw, xam nga li sunna buñ ci doon tënku duñ sonn. Sëñ Blaat, nit ñi li leen sonal mooy ñàkk tënku ci sunna. Jigéen buñ ko fasee daa wërta génn kër gi. Ak lu ma naqe wërta génn kër gi te idda ji jeexul. Ñetti fase yi mu wax ak mu ci mën a doon nag, néeg bu nekkoon di sëy fa la way toog fa ba idda ji jeex. Te bu dee fasem payle, borom kër bi yooyu di ko dundal. Bu dee bàyyin wala batta mu dundal ko waru ko, waaye dëkk gi mu dëkkoon ci néeg bi sañu ko génne, fa la war a nekk ba idda ji jeex. Laa tuxrijuhunna min buyutihinna wala yaxrujna, ñaari ndigal la. Bu leen leen ni génne, ñoom it bu ñu mer ba génn. Kon jigéen sañut tas naa mer daal di gàddu bagaasam dem. Góor yi sañut ne ko génnal sama kër. Te ñaari fii bu ñu fa soxla yow génnal sama kër lañ lay wax.
Ñu koy ñoo lay yët bagage yi.
fekk amul sañ-sañ Warut a génn te idda ji jeexul. Loolu nag bu ñu ci tënkoon, buy fayle yoonu kenn du ci nekk. Ndax mi ngi ci kër gi, idda ji jeexagut. Ndax bu dee fasem payle ci néeg bi lay dëkk, li nga sañut mooy ginnaaw feeg fayle goo ko, sañootoo dugg ci néeg ba. Ndax jàmbur la ci yow ci wet, waaye yaa ko war a dundal. Su ko defee nag, soo nee woon maa ko fase woon génn naa ca, mu jeex. Waaye bu xasee génn dem nag, yeneen baat da ci am. Loolu lépp bokk na ci lor yi xëtt diine, ndigalu diine. Waaye bu ñu ci doon tënku, jafe-jafe bari mën nañ ko lijjanti ci yoonu kenn du ci nekk. Waaye rek nañ mën a xam lu mën a xew, mépp fase moo xam ne fasem paye la, moo xam soxna dem wala toog na, fii ak idda ji jeexut soxna su waaji la. Su ne maa ko fase woon génn naa ci, fase ma jeex na.
Ñu ko bañee delloo it moom soxna.
Buñ ko delloowut soxnaam, keneen kuñ ko may soxna si jàmbur lañ ko may. Loolu it lu mat a bàyyi xel.
Loolu it moom lu am solo la te mat a leeral moom. Jërëjëf sëriñ bi. Kii dafay laaj mu ne daal ñoom seen baay dafa faatu, faatu na, booba ay gone lañ, ñu am ku leen téyel alal ji, seen nijaay wala seen menn mbokk. Seen baay nag bàyyi na fi ay jur yu bari, ay fas ak yu ñu bàyyeek ay jur ak ay nangam, ay jëfandikukaay daal yoo xam ne moom nag yor na ko di ci jëfandiku, di ci dund ba dem bay faatu nag, Xam naa loolu ñëw ci xelam ci def maanaam àq ju rëy jooju tax mu bind aw kayit di ñaan doomi ñooña, jarbaatam yooyu, ne leen kat yéen kat bi seen baay faatoo bàyyi na leen fi alal ju bari, nangam ak nangam ak nangam, man nag maa ko yoroon waaye waxuma leen woon ko. Dama bëgg na ngeen jéggal ma àq ji nga xam ne amel naa leen ko ci loolu. Mu ne moom daal loolu jaaxal na ko, ndax suñ ko jéggalee tamit ndax dana tax moom suñ boroom jéggal ko ci loolu.
Waaw, jërëjëf sëñ, loolu xam naa lu doy war la. Ndax bu fekkee ne gone yi ndaw lañ, ay jirim lañ. Te alali jirim moom borom bi subhanahu moo ci tëkkoo metti. Inna alladina yaakuluuna amwaalal yataama innama yaakuluuna fi butunihim naara. Te it Yàlla da ci tëkkoo wa sayaslawna sa'iira. Ñun boo liggéey sawar dañ leen lakk. Kon loolu lu doy waar la. Rawatina yow ngay seen mbokk waroon leen taxaw. Tëdd ci seen alal. Bi ci des it ay gone yu ndaw deesu leen saraxeel, deesu leen mayel. Kon seen alal la jël di ci dund. Ñaari tooñ la. Mooy nëbb lu ñu ko nëbb tooñ la. Lekk gi mu doon lekk alal ji yeneen tooñ la. Ak tuub na ngir mu sell, delloo ay tooñ da caa bokk. Dañ ko xamee. Tuub bu dee bàkkaar sa diggante sa borom, da ngay réccu la weesu. Ginnaaw boo bàyyee bàkkaar bi, fas yéene dootoo ci dellu. Waaye bu dee sa morom jaam nag, tooñ ji da nga koy delloo. Bu dee alal jooju nga delloo ko alal ji. Bu dee loo ko waxoon te waroo ko wax, nga dem ne ko baal ma, ba jéggal la. Kon gone yooyu nañ xam ne loolu bu xanaa buñ màggee nag xam ni alal ju toll ñu jéggal ko. Tooñ moom lu rëy rëy su am bi suñ ko jéggaloo ñu jéggal leen mu wàcc leen. Waaye lu mën a xew moom dafa na ñaawte foo xam ne na jàpp ne dund na ay at yoo xam ne ci lu xaram la doon dund. Loolu nag lu doy waar la ci ab jullit. Waaye nag lislaam it diine moom laabinte ak baax la. Ginnaaw seen nijaaya gone it, li ma leen di xel mooy nañ ko jégal ngir Yàlla. Ndax pertement amul ci jégal gi. Te aw yiw lay wëlbati ko doon seen kaw. Doonte nag loolu mu def moom kenn wërta jéem a roy loolu ci moom. Ndax dund gum dund ci bàkkaar la. Lu bari ci dund ga ci alal ju léwut la ko doon lekk. Te loolu dana juru, dana tax boo ñaan Yàlla du nangu. Même doonte jéggal nañ la ñoom, am na ci loo xam ne àq suñu borom joo xam ne mën na la ko topp. Waaye bu ñu ko jéggalee nag, doon ay mukallaf jéggale, bu màggee fekk nekk mukallaf, mu ñu wax leen lañ def lépp, ñu ne baal nañ ko, su boobaa mu waay moom seen diggante ñoom wàcc nañ. Waaye nag mu des nag seen diggante seen borom. Ndax tooñu la ñoom dong, ndax daa xët ndigalu Yàlla. Kon tooñ na Yàlla, tooñ gone yi. Buñ ko gone yi baalee nag, léegi nag mu lijjante boromam.
Mu mel ne loolu moom dafa doon loo xam ne day phénomène bu yaatu ci réew yi, surtout dëkk yu mag yi. Dangay gis koo xam ne bàyyi na fi, ñuy jël oto yi di jëfandikoo. Yi ay fas la, waaye fi ne boo xoolee ñuy jël oto yi di jëfandikoo matériel bi, te ñu ci ëpp alali dénkaan lay doon. Loolu dafa mel ne xëy na jullit yi wala dañ cee desee xam àq ji nga xam ne suñu borom wax na ko ci dëgg-dëgg.
Waaw, xam nga sëñ Laat, nit ñi li ñuy tudde tawaaya, dañoo war di leen ko def saa su ne. Saa bu ab julli faatoo bàyyi gone yi ndaw, bu ñu miraas ak bu ñu miraasee bu ñu miraasee bu lépp, war nañoo leeral nit ñi àq yi ci nekk. Yàlla mu di ko faral di wax, ñu ne moom kat bi mu faatoo dafa bàyyi woon nangam, waaye njaboot gi jubóo nañ ci def ko nangam. Mooy leen ndax ay gone ndaw am nañ ci, ñu ne waaw, mooy leen gone gu ndaw moom deesu maye alalam, deesu ko saraxeel. Kenn amul droit ci ne bàyyi moo la nijaayam nee na mën nañ koo saraxel, wala nañ ko nangam. Moom alalam kenn du ko dugal feneen, ndax yooyu dara waru ko ci, kenn du ko defal foofu.
Waaw, dañuy ñu ci bëri dañuy wax seen place la ñoom.
Waaw, su màggee ànd akum xelam nag, bu mayee alalam sañ na ko. Waaye fekk agut foofu, kenn sañ du maye alalam, kenn sañu ko saraxel. Loolu dama di xam. Kuñ dénk lu mel noonu it, kuñ dénk lu mel noonu it, lislaam tëddewut nga ci liggéey moom. Ndax Seydina Omar yaakaar daana wax lu mel noonu, wane ne nañuy yaxantu ci alali jirim yi bala ko asaka ja lekk. Ndax bu mu bàyyi woon te ab xaalis, at mu jot ñu war ci génne asaka. Gone yi jëm 10 at ak nangam door a baaleex, ci diggante bi mën naa wàññi ko lool. Léegi nag bu ñu ko tegee ci loxo yu wóor, muy commerce, ñoom ñu ci am, ñoom xale yi ndax ñoo ko moom, ki ciy liggéey di ci am dara. Ndax mën nañu liggéey ci baabu mudaaraba, jox nit capital mu dem liggéey, su bénéfice ba ñëwee ñu seddoo. Bu ko defee gone alal ji dana yokku, ñu génne asaka ji, waaye mu def si bu màggee fekk mu gën a yokku. Ci bunt bu mel noonu lislaam xam na ko, mën na ko jariñoo. Ama tëdd ci di lekk moom mooy tëdd ci toog ci sawara di lekk. Ndax noonu la ko Yàlla tudde. Waaw, innama yaakuluuna fi butunihim naaran la wax. Waaw, loolu moom lu mat a moytu la ak lu mën a xew. Fi ne am na seen blaat nit ñoo xam ne seenug sàmm àgg na ci xeeti Sarax yii, buñ demee duñ ca lekk.
Waaw.
Ndax léeg-léeg la ñuy togg alali jirim a ngi. Ndax léeg-léeg nit ki day faatu, ñu dem ca magasin ba mu fi bàyyi woon, jël ca pepp ma wala ceeb ba wala yam fi bàyyi woon daal, moom la ñuy jël togg añ jox nit ñi.
Te xamuñ ne dañoo war a
Gone yi ndaw a ngi ci yoo xam ne seen alal deesu ko saraxe, deesu ko maye. Kon ku ca lekk, lekk nga alali jirim. Xëy nag ñi la ko jox ñoom mën naa ñooy gàddu bàkkaar ba. Waaye yow it nag jàppale leen ci mooy Yàlla, boo ko xamee ba rek lekk ci am koy def. Moo tax ñu bari di moytu yu mel noonu. Te yëpp nag bu ab jullit xasee faatu, dépense wàcc na ko. Saraxal boppam waru ko, dëjël boppam waru ko. Yooyu yëpp ñoom ay doom yu doon ay mag wala ay mbokkam sañ nañoo dajale seen alal, togg ci ay ñam, sarax ko nit ñi ngir Yàlla, ñu ñaanal ko. Waaye nag alal ñu fi bàyyi moom te am ñu ko war a doon te tolloole wuñ ci, lay tax ñu sañ ko mooy ñoom ñëpp ñu nekk ay mag, ànd ak seen sago, joxe seen kàddu. Bu ci loolu amul moom nañ ko fa teg buñ miraasee. Oto yi nga wax yëpp noonu la mel. Waaye jël oto muy dem ak dikk, am lu cay génn. Ndax fi oto bu yàqut it, liggéey bi ñuy liggéey, ñi ko moom ñoo ko moom. Xëy na bu doon oto def transport, mën nañu wéy muy def transport, xaalis ba ñu dëkk fa denc. Su miraas jotee, bu ñuy miraas, kenn ku ne jox ko àqam. Waaye daal yooyu daal lu mat di bàyyi xel.
Bu dee kilifa gu faatu bàyyi ay particuliers yu bari, maanaam tamit maanaam am ci mag ñi di jëfandikoo particuliers yi ak yu demee noonu, loolu it àq lay doon ci gone yu ndaw yi wala?
Ñëpp, ndax moom lu jaar rek mooy bu xasee faatu, ku yor oto bi dañ la ko war di luye. Même kër yi ñu weesagut, bu mag ñi ñëpp doon ay mag te bàyyee la ko, dañoo war di fay luyaas léegi. Ndax moom ki faatu moomatu ko. Jigéen ñi muur rek ñoo am àq dëkk fi ba seen muuraay jeex. La ci des nag, ñi ci des ñoo ko bokk te séddooguñ ko. Kon nag am mën naa am ñu fi dëkk, am ñu fi dëkkut. Ñoo fa dëkkut te doon mag te bàyyiwuñ seen wàll, seen wàll lañ leen ko war a jox. Moo tax yu mel noonu yëpp lu mat di waxtaane la.
Loolu lu mat a leeral la moom, ndax bari na do bari na lool jamono. Jërëjëf sëriñ bi, muy laaj yu leer yoo xam ne mbokk mi xam naa ne su ko seetaanee incha Allah dina ci bëgg. Kii moom dafay laaj mu ne ndax ñi nga jullit yi nga xam ne dañuy dund ci réew yi, xam naa cité na benn réew, waaye loolu yaatu na ci réew yëpp. Ñu ci bëri nag dañuy sukkandiku ci Arabie Saoudite la wax, waaye xëy na dafa gis ay naar yu fa nekk rek, mën nañu doon ay saoudien wala marocain wala tunisien, waaye daal ñoom daal bu leen naar yi ne woor leen ñu woor, buñ leen ne wori leen ñu wori. Mu ne ndax loolu ñoom sénégalais yi nekk foofu loolu dagan na ci ñoom wala daal dana leen wàññi dara ci seen diine?
Waaw, xam nga lu mel noonu, Sëriñ Abdul Ahad, li ci jaadu woon mooy ab jullit fu mu nekk na xam ne ab jullit la. Dañ ko sant muy bàyyi xel weer wi, di ko séenu. Weer yi fépp lay feeñee. Dëkk Europe yooyu am na fa ay nit ñu yitte weer yitteel. Am na mbokk ma sa wax Italie ne ma ñun da koy topp di ko séenu, di ko gis. Ginnaaw nag loolu am na, loolu lu ñu waroon di bàyyi xel la. Su ko defee fexe ba su séenu weer jotatee ñoom ñu séenu ko. Suñ ko séenoo gis ko baax na, suñ ko gisut ñu xam ne gisuñ ko. Suñ demee ba nekk ci ruq boo xam ne nag weer mënu faa feeñ, maanaam gis nañ ne fii kat mënu fee seen weer, li gën a dëppoog ponk sharia mooy nañ xool réewum jullit mi leen gën a jege. De Espagne xëy na Maroc sori fa lool, te topp mbirum weer ñu topp Waaw, waaye sukkandiku ci ay naar wala sukkandiku ci Sénégal ñoo ci yem, yëpp fu leen sori lañ, ndax gisuñu weer day wóor ci barab yooyu.
sukkandiku ci Maroc.
Te diine nag, nit nag diineem da ko war a ñor.
Dëgg la.
Waaw, jox ko yitte. Te fi ñu toll maanaam loolu jëfeetut, jëfeetut xam loolu.
Am na ci ñoo xam ne nag moom dañ naan ñoom Sénégal la ñuy déglu, te mën naa am ñu sori Sénégal lool ndax waaye duñ sukkandiku ci yooyu. Loolu bari na ci, dama xamul nag loolu.
Loolu njuumte la, sëñ Abdou Lahad. Cheikh Mouhamadou Mourtada radiyallahu anhu daan na ko faral di wax bu génnee wan fu ci nekk ne leen ay jullit ngeen, seen mbokk jullit, ànd leen di seen weer yi, jàppalante ci diine. Su ngeen ko gisee ngeen sukkandiku ci loolu. Su loolu mën tam réewum jullit mu leen gën a jege ngeen di ci sukkandiku. Loolu la lislaam santaane.
Loolu daal mooy diine, waaw. Jërëjëf sëriñ bi. Mbokk mi dafay laaj ne ñaari way dencante yi nga xam ne ñoom ñaar daal biñ fasee seenub sëy ba léegi musuñoo sangu janaba, wala kenn ku ne ci ñoom, kenn ci ñoom xamut nu ñuy sangoo janaba, wala dawuñ ko def tamit, ba Yàlla dogal ñu am doom ñoom. Muy laaj ba xam ndax loolu dana jeexital ci doom ji wala déet, ci seen ñàkk a sangu janaaba googu te ñu ngi doon continuer di jaxasoo.
Waa, xam nga doom moom, wala taziru waaziratun wizra uxra, bakkaaru bakkan di su ko yan beneen bakkan.
Ñàkk a sangu moom jariima la, bàkkaar bu rëy la boo xam ne am na yenn yu ci toppit nag seen blaat. Mooy nañ bàyyi xel na ñoom boobee ñu tàmbalee sëy ba nëgë ni julli wu fi julli bu baax. Maanaam borom bu fekkee ne sëy nañ 10 at, am nañ boru 10 ati julli. Ndax julli de soof ci labo te ñoom comme sa jaxasoo nañ te sangu wuñ farat labuñ, julli bu fi julli baaxul. Saa buñ fi laalee kaamil am nañ bàkkaar. Loolu it moo tax bàyyi xel la. Kon yu rëy lañ boole, waaye loolu nag ñoom ñu ko def la soxal, seen doom juróom nekku ci. Xanaa doom de mën naa loru ci way juru bu ban, ndax wa kaana abuhumaa saalihan, doom day jariñu ci baaxuk way jur. Kon way jur bonee it, ndax bu juddoo ci bi bu mel noonu ñu koy jur, ndax li may jàpp mooy ñi dul sangu farata moom gëmuñu dinañ julli. Kon xëy na duñ jàpp gone gu màgg foofa nag diine mën na ko bañ a ñor. Kon bu amee loolu rek ci wet googu lay doon, mu roy leen ca lañ ne ba mel na ñoom bopp ba mel na ñoom. Waaye nag du ne def nañ bàkkaar rek, bàkkaar boobu day doon ab légét bu topp ay doomam.
Jërëjëf sëriñ bi. Kii dafay laaj mu ne lan mooy nisaa bi asaka yi xeet yi nga xam ne dañ koy bay fii ci Sénégal, maanaam lu mel ne dugub, lu mel ne xëy na gerte la ci jublu wala mboq wala xeet yi nga xam ne dañ koy bay ci Sénégal daal, lu toll nan nga ciy am ngir mën cee génne asaka? Loolu moom xam naa ne ñu ngi ci waxtoom fi ne nii sax.
Waaw, yooyu li ci borom xam-xam yi gëstu wax mooy bu dee gerte moom 375 kilos la ñuy wax.
375.
Ci nattale. Bu dee ceeb 750 kilos moom dugub bi suuna. Bu dee ci des nag ay ñebbeeg yooyu moom 600 kilos. Waaye loolu nag seen blaat nattale la. Ndax liy cosaan ci yooyu du natt, du peese. Yooyu li ci cosaan mooy da ngay wut am nattukaay, li ñuy wax saa lañ daan natte. Xamsatu aw suq mooy nisaab. Wasq mooy sittoona saa, saa mooy ñeenti mudd. Nga xam ne kon 300 saa moom la ñuy mooy nisaab. Nattukaay boobu nag bu ñu ko amoon moo gën a jàppandi, ndax li tax moo gën a wóor it, ndax mooy ne ñaari xeeti pepp sëñ bi mën nga ko am fii. Ñaari xeeti ceeb wala dugub, nga natt pot bi ba mu fees nga peese ko, nattaat pot bi ba mu fees nga peese ko, duñ tolloo, ndax tolloowuñ diisaay. Moo tax fi ni wax ne nangam rek la, loolu du yomb. Mën na ko ëpp léeg-léeg, mën na ko yees. Waaye daal li ci borom xam-xam mooy natt li boobu la. Donte nag baykat bu mën a def yitt ci amum saa wala am mudd mooy li gën. Xanaa su bàyyee ba noppi benn saa la cay natt, bu ko peesee multiplier ko par 300. Nu mu toll rek bu amee lu toll noonu moo xam ne am na nisaab. Loolu moo day jàpp ne ndax li gerte nga bay genn gee, boo ci nattee benn pot boo ko peesee xamal ni gerte gépp noonu ñoo yemoo di saay.
Kon daal ku amul lu mat 700 kilos yi dugub moom amoo nisaab.
750.
750.
Waaw.
Ko am ay ku bay am ay 500 ak Moom matul nisaab.
yooyu matul nisaab. Matul nisaab, waaw. Ah, génn asaka warut la. Waaye nag saraxe ca lu baax la. Ndax sarax xam nga day nekk sadaqa waajiba mooy asaka, ak sadaqa manduba. Sarax bi ñu sopp moom amul fu mu toll. Loo am lu mu tuuti mën nga cee saraxe. Waaye nag li tax mu nekk farata ci yow mooy nga am nisaab.
Xam nga dangay gis ñoo xam ne dañuy def ngar li ñuy wax jaagu dugub bu gudd, natt ko ay mètre, fukkeelu mètre bi ñu génne ko asaka, maanaam loolu luy cosaan li dëgg-dëgg.
Waaw, xam nga bu la leeree ne li nga bay mën na nisaab moom, fukkeel moo la war bu dee mbayum nawet. Fukkeel nag nattukaay bu ne mën nañ ko ci natt. Am na ñoo xam ne dañ koy bojj 10 saako yu ñu teg jël benn ba teg ne. Bu dee 10 ton jël benn ton ba teg ne. Am ñoo xam bu njëkkoon ay jaag lan doon.
Waaw.
Bu ñuy jaag nag foofu lañ koy defaale. Dañuy def jaagu 10 mètre.
Génne benn
def xaajis ci benn mètre bi. Wéy di jaag mu leer na lu dugg foofa rek mooy asaka ja. Loolu ay pexe la ci mag ñi dañ ko def. Am ñoo xam ne ci ay sàq dañ koy def, bu jaamee 10 sàq, sàq yu tolloo mel ni sàq ma asaka la.
Jërëjëf sëriñ. Kii dafay laaj mu ne kan moo méngoo kilifteef, ndax dafa mel ne dañu gis foo xam ne dañ ne doom moo gën a yey ci méngoo kilifteefu yaayam wala yu demee noonu. Mu ne ndax kon suñu mayee waajur te doom ji àndu ci, sañ na koo tas wala déet?
Waaw, jigéen de ñi jiitu ci ay kilifa mooy doom. Bu doom ji baalexee mooy kilifa, mooy kilifa gi gën a jege. Buñ koy maye moo koy maye, bu ginnaaw moom ñu door a xool ñi ci des. Dañuy wax nag ne kilifa daa am waliyun qarib ak baid. Wala ña ñu gën a jege daal, maanaam kilifa gi gën a jege. Mën na fee ne geneen kilifa gu sori maye ko.
Mën naa nekk. Bu dul ku ñuy forcé. Ku ñuy forcé mooy jànq boo xam ne mos dem kër. Baayam ne fi, keneen ne fi, keneen ku ko maye baaxut moom. Waaye bu dul loolu, keneen mën naa maye fekk am ku gën a jege. Comme doom ji keneen mën na ko maye parce que dana baax, waaye moom mooy kilifaam gën a jege na moom maye ko nag moo gën a jaadu, moo gën a yey. Ndax moom lañu war a romb bu amee ngant wala mu joxe ndigal, keneen ku ko maye doo ko maye. Loolu moo ci jaadu moom.
Jërëjëf. Kii dafay laaj moom, xam naa mooy suñu laaj bu mujj sax ndax waxtu wi jot na. Mu ne ndax dana dagan ci jullit bi nga xam ne mi ngi dund ci réew yi Europe yi, mel ne ñëwoon na sax ci suñu kii bale, ngir ñuy teew ci munasabaat ijtimaahiya yi nga xam ne dañ koy am, maanaam seen xew-xew yi ñu am ñoom, muy seen ngénte yeeg kii demee noonu.
Waaw, xam nga ci jëflante diggante jullit ak ku dul jullit, bu fekkee ne du muxaarib, yéefar boo xam ne day jël ngànnaay jëmale bëgg laa faagagal, waaye yéen a ngi seq jàmm. Sunu borom waxoon na ne laa yanhaakum allahu an alladina lam yuqaatilukum fi ddin wa lam yuxrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim. Al birr wal iqsaad nag dugal na jëflante boobu. Teew ci seeni xew yoo xam ne du xewi diine. Nga xam ne xew ngénte la, dëj la, nga dem fa masawu ko, dégg nga, ngeen céet la, yi mel noonu. Moom lislaam terewul jëflante ci. Li mu bañ daal mooy ñu am di seen diine di woote nga dem wuy ji. Ndax loolu dëgëral ay neen la, te ab jullit du dëgëral ay neen. Jëflante yi nag ci buntu ay nit yu jëflante la. Yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam dafa daan jëflante yahudi. Bi muy génn àdduna am na mbubbam muñ tayle ci dugub jum laboon benn yahudi. Xam ne kon mi doon jëflante ak ñoom ci doon gi doon ay nit seq àdduna, bokk àdduna. Waaye nag duñ leen wuy ji seen woote diine moom. Waaye bu dee fi àdduna ak aada yi moom, yooyu yëpp mën nañ cee jëflante ñoom bu fekkee ne jëluñ ngànnaay jëmale. Te it jëflante bu rafet boobu sax sëñ baat léeg-léeg nit dana ci jaare ba dugg ci lislaam. Am na ñoo xam ne dañoo seq ko jullit, ñu wan leen jikkoy lislaam ca dal gaag, woyof gaag, laabir gaag, loo am bokk ak ñoom ak ba tax ñu fa dugg ci lislaam. Te loolu nag doole la. Yonent bi islaam waxoon na imaam Ali ne ko kenn nit gindikoo ci yow moo gën alali àdduna yi, alal yi gën a cher ci alali àdduna yi. Kon lu mel noonu sax daf ko passé di ci daawawaale, di wuji wuji mu rafet, di leen jàppale, di leen xamem loo diine. Benn ñoom ñu dugg si wala seen njaboot dugg si, loolu aw yiw lay doon.
Jërëjëf sëriñ, mu mel ne waxtu wi jeex na, xam naa kon ñu jox la nga tàggoo sa.
Ok, xanaa dellu di siyaare bokk yëpp, di leen baalu àq, di leen baalu àq, di ñaan Yàlla it jotaay bi Yàlla jariñu ci ñun ñëpp seen laaj. Di leen sant it, di leen gërëm.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Mbacke Abdourahmane, jërëjëf it mbokk yi nga xam ne ñoo ñu doon seetaan ci seen MKTV ak fu ñu mën a nekk ci àddina bi. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di sant sëriñ Mbacke Abdourahmane, di ko gërëm, di ko ñaanal. Seen émission gàggantiku kon fii lañ koy yemale incha allah. Di leen dig daje ci seen beneen émission. Ñi ngi gërëm bu baax ñi ñu àndaloon ci liggéey bi, sëñ Abdou Khadir Bousso, sëñ Mohamed Ngom. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatu.
واجعله مسكن خروج من ظلم للنور واكف عنه كل من ظلم.